Li gën ci ki nga xamante ni moo di le président Mamadou Yatassaye. Ñu ngi nii ak ki nga xamante ni xaritam la woon, Ndeye Gueye. Ñu ngi lay siyaar bu baax a baax, di la mastawu ci tiis bi nga xamante ni moo dal sunu kaw.
Waaw, maa ngi leen di nuyu, di nuyu Sénégalais yëpp, di baalu Sénégalais yëpp àq, di baal ñëpp àq ci weeru koor gi. Ah, di sant Yàlla nag, ndax lu am rek suñu borom la. Ñu koy sant Yàlla bu baax a baax a baax, di ko ñaanal fa mu jëm, Yàlla na gën fi mu jógee. Di ko wax Yàlla na àjjana di noflaayam, Yàlla na réccu li mu doon def fii ci àdduna. Waaw.
Kan moo nekkoon Mamadou Yatassaye? Parce que sa xarit la woon.
Waaw, sama frère la woon, sama grand frère la woon, nit ku baax, nit ku ma bëgg, ku bëgg sama famille, ku bëgg sama borom kër. Daawul bëgg sax yu bari yu may jàppale ma di ko génne di ko wax. Yatassaye, lu xewli sama kër, muy sama combat jëkkër, muy naqar, muy bànneex, ay ndox, xaalis ñu bari gis nañ sax ma dugaloon ko, dugalaat naa ko démb. Man daf ma daan woo sax ni ma waxal ma Aquaterra, doonu ma ko mën woon a wax. Su ma ko waxee day reetaan ba sonn. Kaay dajji ma. Cheikh Yatassaye di sama rakku jëkkër. Cheikh mi doon doomam, sama rakku jëkkër la, ndax sama jarbaatu jëkkër la, ndax yaayam ak papa ñoo bokk benn ndey, muy Ami Collé. Ma leen di jaale ñoom ñëpp, di jaale Omaro, di jaale famille bi yëpp, di jaale ñaari soxnaam yëpp. Ñoom daado maa ngi leen di jaale, di ko jaale njaboot gi yëpp ak taawam bu góor bi, di wax Yàlla bu soxlaa keneen ku soxla da ngay ñàkk.
Lan nga jàng ci moom? Parce que témoignage yi ñu jot démb yëpp ci statut yi via les réseaux, nit ku baax lañ xamoon ci moom, nit ku yaatu, nit ku doon boole, nit ku doon dajale.
Waaw, man moom du ma bàyyi ba nit ki dee may wax baaxam. Mbaaxam dama koy commencé wax ci àdduna. Te man yàgg naa ko wax. Man Sénégalais dañu war a bàyyi bu nit dee ñuy soog a wax mbaaxam. Nit buy def lu baax dañ koy wax ca ba muy dund. Mais Sénégalais nag, boo dee ñu commencé di la dugal statut, di wax sa mbaax mbaax, te bi ngay dund defuñu ko. Man loolu laa contre. Nit ku baax la. Nit ku baax la ci bi muy dund. Ci bi muy dund dafa mën social.
Mën social.
Day ñëw léegi léegi, combat papa bi kañ la? Ma ne ko des na quelques semaines. Mu ne ma woo ma semaine bii di ñëw. Ma woo ko semaine bii di ñëw. Mu yëkkati xaalis su bari jox ma. Jël ay ndox ni ma bul filmer bu mu jàll ci bu ko dugal statut. Barke Alxuraan, billaahi wallaahi watallaahi, bu ma ci waree benn baat, Yàlla bu ma raw. Barke Serigne Bara Mbacke. Man Ndeye Gueye, man ku ma xam xam ma ne man ku ma defalul dara du ma la waxal dara. Rus naa ko, sama ngor mayu ma ko. Mais kenn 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 nekkul woon Mamadou Yatassaye. Social la doon lay def. Yal na ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana. Yal na àjjana dina fulaayam.
Lan nga jàng ci moom ci maanaam période bi nga xamante ni xamante ngeen ba ni mu génne àdduna?
Non, man bi ma ko xamee léegi ëpp na 7 ans. Waaw, man nag maa ngi ko gëj a gis ci kañ lañ gëj a gisee? Italie lañ mujj a gisante. Italie ci Waali Seck bi. Ci buntu hôtel bi la ñu gisante. Mu yëkkati, mu jox Cheikh Yatassaye mi xaalis su bari, ni ko joxal ma sama sœur Ndeye Gueye. Waaw, kon maa ngi sant Yàlla baax a baax a baax. Su ma juumul, sama waa ji mooy préparé ñëw. Dafa mel ni Faramaaren bay waa ji ñëw de. Dafa mel ni mooy waaj de, su ma gis, su ma juumul, waaw.
Jimbori, ñu ngi lay siyaar.
Waaw, maa leen di ziar yéen ñëpp, di leen nuyu, di wax ne xam nga Mamadou Yatassaye, ñun ñëpp ku nekk mën na ko jaale boppam. Man du moo ma booleeg moom. Bis bi ma njëkkee dem, dama fekk foofu sax benn affaire. Dama ñëw, ñu ne dafa am ay booy yu fa ñëwoon di indi ay wax daal. Booy boobu bi muy indi wax, dafa ne Yatassaye daf ko indi pour mu jàppale ko wala pour dara. Yatassaye bis boobu dafa génne 1 million jox ko booy bi, ne ko bul ma defal dara, jëlal. Def na loolu sama kanam quoi. Après ñun ñi mu am lu mu yëkkati jox ñu. Ne ku si am ku jeune bu ñëw, benn jeune bu nekk ma roof la solution pour nga tekki. Loolu la ñu wax. Man mii tamit dama daan def su ma ñëwee si chaise bi wala feneen, même boobu mii na guñ ma, su ma ko bippee ne ko président, man de maa ngi fii mais duggaguma, day woo gaay ne leen Jimbori mi ngi si suuf, arrêté leen li ngeen di def, mu dugg ba pare. Benn bis nag si mbooloo mu def lu ma marqué, mu woo ma ne ma ndax fii yëpp gis nga fi benn influenceur buy dugg ak a génn? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma parce que dama la xool nga nekk nitu dëgg, moo tax ma bàyyi la fi. Man bugguma nit ko xam ne da ngay ñëw si man di attaquer keneen, di si wax lu ñaaw wala dara. Man dama bëgg nit kuy wax wax bu rafet. Loolu moom loolu laa la jàppee. Après ñu nekk boobu ba léegi. Wax dëgg Yàlla tamit, Yatassaye mii tey su fekkonte ne baax rek mooy tax nit du dee, Yatassaye du dee. Parce que ku nekk fii rek xam kenn ku si nekk boo wéetee mun nga jàpp sa xel loo leen mës a seqalante mu faj ko. Ba pare Mamadou Yatassaye fajkatu aajo dëgg la. Pire fajkatu aaja.
Parce que mun nañu wax tey ni bokk na ci docteuru aajo yi fii ci réew mi. Parce que Mamadou Yatassaye moo nekk nit ko xam ne soo amee sa soxla mu faj ko, soo amee sa soxlay nit ku jaaxle tamit bu ñëwee mu faj ko, xàmmeewul kii, xàmmeewul kële. Loolu daal gisoon naa ko si moom. Soo ko woowee mu jël, soo ko waxee soxla. Man mii daf ma daan woo, bu ma woowee woo keneen ki mooy te moom mooy seule personne bu jël PDG boo xam ne ay 36 ans la am, 36 ans. Kooku lay woo ne ko envoyé Jimbori nangam nangam. Barke Rasulaay, loolu daal gis naa mu def ko, mu nekk nit ku baax. Démb bi ma ko yëgee ba léegi dama am problème, parce que dama xam ni Yàlla rek ay buur. Ndekete Yàlla moom xàmmeewul kii, xàmmeewul kee. Parce que tey soo gisee mbooloo mi ko dar, nga gis garde corps yeeg ñooñu ñëpp, nga gis ni am nañ lu leen naqari. Si ngeen war a xam ni Yàlla rek moo sañ ci nitam loo xam ne kenn munu ci dara. Lii nag preuve la boo xam ne kenn ku si nekk daf si war a xool gëmee ci Yàlla, parce que Yàlla wanee nañu boor bu nekk, wanee nañu boppam boor bu nekk. Ñun tamit dañoo war a xool nu boor bi mu ñuy wanee boppam, ñu gën cee kii, gën a gëm Yàlla daal. Wax dëgg Yàlla, yéen tamit maa ngi leen di gërëm bu baax. Waaw, jërëjëf.
Wàccuwaay di la jàll ñu bokk muy sunu papa, sunu xarit Mamadou Yatassaye.
Waaw, maa ngi lay fay, mon frère. Te ku ne mën na ko jaale sa bopp Mamadou Yatassaye, parce que mu ngi noonu daal. Mamadou Yatassaye mënatumaa wax sax. Tey nit ñi dañoo ñàkk valeur. Guy gu mag dafa daanu muy Mamadou Yatassaye. Yal na ko Yàlla yërëm te yéexee ñu xare ko aljana.
Lan nga jot a jàng ci moom? Parce que aussi tamit nit la koo xamante ni da daan dox ci li nga xamante ni moo di wàllum social lu bare bare.
Waaw, loolu moo doon affaire am. Mamadou Yatassaye, li mu def nit ñi xam ko sax, ah, li mu def ci suuf moo ëpp li mu def nit ñi xam ko. Parce que jëf noppi la woon. Da daan dimbale, da daan gis fa amul dara mu def fa dara. Waaw, da daan jàppale. Day gis koo xamante ni day jóg di taaba taaba, mu andi ko, mu ñëw mu def ci moom ba kooku doon dara. Te du boole dara ak wax. Am na benn dëkk boo xam ne mu ngi tudd Medina xaw ma nan, mu ngi ci ginnaaw Kaffrine. Ànd nañ fa ñun ak moom. Ah, mu tabaxal leen forage. Da daan dimbale taalibe yi. Waaw, jël ay kiyam di jox taalibe yi. Mamadou Yatassaye daal moom amul morom daal, franchement amul morom.
Mais tey ñu gis témoignage yi nga xamante ni àdduna wërngal këpp def nañ ko ci moom, maanaam di seede ci moom mbaax, di seede ci moom nit koo xamante ni ku amoon sutura la, da daan defal nit ba pare kenn du ko xam.
Dëgg la, jëf noppi la woon. Moo tax ma ne la jëf noppi la, da daan def ba pare te du wax. Waaw, kooku mu ngi noonu daal. Suñu xol yi tuutee ci des. Tey moom dama bëgg rek ñu jéggal ma wax ji, dama woor sonn amee bëñ booleeg naqar bi. Mamadou Yatassaye kenn mënut a wax ay waxam daal. Merci beaucoup.